Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko. Sëriñ Seex ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Sëriñ Seex la ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangi ko.
Sëriñ Seex ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Sëriñ Moodu la ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko. Sëriñ Seex ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko.
Sangu sangi ko.
Sëriñ Seex la ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Yaakaar yàggi ko sangu sangi ko. Sëriñ Seex ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Sëriñ Seex la ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Sëriñ Seex ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Seex la ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Sëriñ Seex ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Sëriñ Seex la ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Sëriñ Seex ko ba tey taalibe yi kenn jooyu fee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ni moo ci suñ lépp, muy Sëriñ Moustapha ak ay mboole suñuy waajur yi topp ci ginnaaw yépp. Di nuyoo, di ko jox nuyoo bi gën a sell, di ko ñaanal mu yàgg lool tànn wér. Di ziyaare mboole seen ñi fi nekk ñëpp ci li nga xam ni waxtu wu nekk, at mu nekk ñu koy def, te at mu ñëw di gën a rafet, di gën a ànd ak pas-pas, di gën a ànd ak taalibe, di gën a ànd ak aku bëgg, di gën a ànd ak aku xër ngir jëm Yàlla rek tax. Kon ñu ngi ziar boole seen ñëpp rek ci kàddu Sëriñ Modou ak njabootu Sëriñ Cheikh yëpp ak taalibe yëpp. Sëriñ Modou mi ngi lay nuyu, di leen ziara, di leen masaw kenn ku nekk fa nga jóge ak coono yi ak taxawaay yi ngir lépp jàpp ci jëf ji ba mu sell ngir indi fii mu yaakaar. Ki nga xam moo dem Sëriñ Mor Diam, li mu yaakaar lépp fii la. Kon mi ngi sant mboole seen képp koo xam ni fam ci jàppee, muy ko dëkk Massar, muy ko dëkk Ndioufène, muy ko dëkk Thialé, muy Cheikh Ismaïla ak mboole seen ñëpp, ak ñoom Baye Amady ak ñi nga xam ne xam nañ leen ak ñi xamul.
Kenn ku ne sa jëf ak sa taxawaay ak sa ñaq ak sa doole boole seen ñëpp rek. Sëriñ baa ngi leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ngeen ci daje tawféexi suñu borom ci barke Cheikh Khadim. Sëñ Moustapha, sëñ moo doon lay nuyu. Xam naa kàddu yi du bari, dañuy tënk rek jox jëwriñ sëñ Mbay mu jébbale liggéey bi. Nee na mi ngi lay ziara, mi ngi tuub guddee gi, bëggoon nañoo gën a teel a ñëw, waaye waxtu yi ak daamar yeeg jafe-jafe yi dafay tax bi nga jugee rek waxtu yi suñu borom rek ne ci nga ëski, ci nga ëski. Nee na mi ngi tuub guddaay bi, guddee gi ak yàggaay jataay bi. Di la ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan mbooleem sa rakk yëpp, di la ñaan suñu borom guddal soo fan, wéral say cër. Di la wax ni ñun ndongo yëpp ñi ngi sàkk nga ñaanal sëñ Modou, ndax tam ni ko sëñ Mor waxee rek, wax ji yegg na, ndax ñun ñëpp ngay gis moom lañ yaakaar, moom lañ am, moom lañ bëgg, moom lañ yittewoo ngir jëmmi Yàlla, ngir lan te doxale ko seen diggante ak seen borom ëllëg mu moom itam mu doxale seen diggante, mu doxale diggante ak borom. Kon nag ñi nga xam moom lañ yaakaar, ñoom la àndal ñëw fi mu yaakaar, lépp di genn yaakaar, muy yaakaar Yàlla ngir yaakaar mu jot ca ngërëm. Kon nag mi ngi ñaan, ñi ngi ñaan nga ñaanal sëñ Modou mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lim la nam a liggéeyal suñu borom def ko ay xéewal, def ko gudd fan, def ko tawféex ba mu def na mu ko bëgg. Ndax kat fa mu dëkk kat da di Kajoor, dëkk boo xam ni dëkk bu yaatu la, dëkk bu bari pak, dëkk bu bari bagage, te mu wutu fa jàmbaar te lépp mat. Ndax damay faral di wax ni heure boo wutoo jàmbaar bu nekkee 25 at wala 20 at la ëppoon di topp sa waajur, ñu ndaw ñu ñi ci ëpp dañuy toog di yéene ak ñaan, waaye li ci des sa liggéey bopp mooy yeggale yoonu fa mu nekkoon. Booy xool bu ñuy xool maam sëñ Modou ni mu taxawoo ko sëñ Mor Dia, taxawoo ko njabootu sëñ Mor Dia ci bépp anam, bépp taxawaay ba kër gi demee nii, bu bàyyi woon, bu ko bàyyi woon fa sëñ Mor Dia bàyyi woon rek, kër gi du àgg fii mu àgg. Waaye taxawaayam, pas-pasam ne sëñ Modou Moustapha meloon ak Cheikhul Khadim, noonu la maam sëñ Modou suñu maam ju baax ji taxawoon ba lépp tey jag, ba lépp tey ku dégg kër sëñ Mor Dia xam ni grâce sëñ Modou Dia, ku ci jariñu rek maam sëñ Modou ngay jox mbattu bi ni ko sant naa la bu baax ci taxawaay bi nga taxaw, ndax ba mu fi jógee metti na, xat na, tiis na, taxawaay yi bari na, lu bari lépp pakk yi bari na, lépp mu tenir ko taxaw ngir lépp jag. Kon nag taxawaay boobee sama maam taxawoon, turandoo day nuru sedd, moom la Sëriñ Modou taxawee maam, ndax ki mu wutu woon ci ki mu wutu ci bagage, ci lépp, ci mbooloo ma, taaliba yi ñëpp yaakaar ko, mu dem ba dajoon foofa ak fii mu mujjee, muy li sëñ Saay dajoon xol yi ba ñu bëgg ko, ñëpp jàppandoo ko. Demoon na sëñ Cheikh noonu la mel ci Kajoor, mel ko ci njar gii mu nekk, ba ñëpp bëggandoo sëñ Cheikh, ñëpp am yéene liggéeyal ko. Suñu borom nag ab liggéey day am fu muy yem, fii laa ko yemale. Biñ ko fi yemale nag moom moo fa taxaw nag, ñëpp bàyyi xel ne ana kan moo wut sëñ Cheikh ci façon, ci ban façon la ko wutoo, ci téye njaboot ga, taxaw leen, ku kenn xiiful, kenn marul, kenn jooyul, kenn raflu, kenn tàggiwul, ñëpp taxaw boolowaat nekk wenn say jébbal ko, muy li nekk njar ak li nekk Méouane, ñëpp booloo ni sëñ Modou yow la yàgg. Kon nag ñi ngi ñaanal sëñ Moustapha, nga ñaanal sëñ Modou mu yàgg fi loolu ak jëwriñ ji sëñ Mbay, ndax moom moo féete fii, lépp lu sëñ Modou waroon def fii moom moo koy def. Sëñ Modou bu nekkee fee nekk taxawaay lépp, lépp ànd jag. Kon nag ñi ngi ñaan nga yàgg, ñëpp yàgg fi, jabar si ci ak mboole seen taalibe yi bañ am lépp luñ bëgg ngir liggéey seen maam ji sëñ Modou. Liñ bëggoon a wax nag dafa yaatu lool, waaye nag nañ ko mottale yéene jox sëñ Mbay mu yeggal kàddu yi, comme toogaay dafa xaw a yàgg, bu noppee sëñ bi mottali des, ñu daal di ñaan ba déwén incha allah. Maa ngi jéglu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di la ziare bu baax a baax, di la jotal ab nuyoo ak ziare bu jóge ci sëñ Modou ak mbooleem njaboot bi mu àndal yëpp, muy taalibe yi, muy wëllëre yi, muy xarit yi, muy soppe yi, muy dëkkandoo yi, bàyyi ko Méouane ak yeneeni gox, ànd ak moom ñu jiitu si ko mu fekk leen fi. Ñu ngi lay jotal seen nuyoo ak seen ziar, di ñaan nga nangul ñu. Di ziar it bu baax a baax sa rakk yu tedd yi fi fekk ak mbooleem njaboot bi yëpp. Di itam jéggul comme ni ko sëñ Moustapha wax ci guddee gi, ndax la doon yéene mooy teel a ñëw ci ab jant jébbal la, waaye nag léeg-léeg da ngay jóg rek aw yoon di xaw a amul gàllankoor, ba looloo tax mu xaw a guddee. Kon ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di la ziare bu baax a baax, di la jotal it nuyoo mboolem njabootu Serigne Cheikh bi topp ci gannaawam yépp, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw ak mbokk taalibe yi.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di la wax ni kat dellu si nañ nañu daan dikke ci jëf ji nga xamante ni da cee amoon ndigal, muy ndigal loo xamante ni itam saa bu bis bi ñëwee mu di ko fàttaliku, di ko yeeslu, di ko yeesal ca la mu tàmbalee woon ca genn ganaar ca Sëriñ Xalla ak Sëriñ Cheikh, ba foofa yépp mu jóge fa ñëw ba tey egsi fii. Ñu ngi sàkku tamit nga ñaanal ko bu baax a baax, ndax la mu la daan wax rek mooy yéene ji mu am mooy buy ñëw fii jiital ay camion ñu taxaw ci penc mi mu fees dell, wàcc ay xéewal ba mu doy sëkk, waxuma dëkk bi waaye gox bi yépp mën cee xéewal. Loolu moo nekk yéene. Di la wax ni lam la daan wax mooy jëf jii de jëf ju sell la, jëf ju lew la, jëf la joo xam ne jëf ju mu tànn la, mu doon aw ñaqam ak ñaq ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ñu ànd ak moom di liggéeyal Yàlla. Ndax la nga xam ne danga koy jël di ko yóbbu ci ki nga yaakaar, danga koy sellal ba nga xam ne bu yeggee foofu bu ko gisee dana xam ne jëf ju sellal la. Kon ñu ngi lay wax ni jëf jii de jëf ju mu booleeg yéene la joo xam ne lii nga fi gis mu teewal ko ci sa kanam dafay mel ni kopp rek bu ñu tànk ci géej, la des ca géej ga la mu ëppee kopp ba, noonu la yéene ji ëppee lii nga xam ne moom la teewal ko ci sa kanam. Kon nee na mu ngi la koy jébbal, di ci sàkku sa mbég, di ci sàkku sa ngërëm, di ci sàkku sa ak ñaan ci moom ak mbooleem ñi topp ci ginnaawam ñëpp. Di la wax ni mu ngi sant bu baax a baax, ndax na mu la ko waxee woon bu fi sëriñ bi bàyyeekoo mu sëñ Cheikh, ba mu la laajee yeesal ndigal li, boo ko ni woon bàyyi ko tey jii du ko def, waaye danga ko waxoon ni ko lépp loo fekkoon sëriñ bi doon ko def danga koy yokk waaye doo ko wàññi. Yokk nga ko ci ñaanaloon nag nee na gis na ko bu baax, waaye nag mu ngi sàkku nga yokk jëf ji gën a bari, gën a yaatu, gën a yiw, gën a ànd ak xéewal ak pas-pas ak yéene. Ndax fa mu jóge muy mewande na nga xam ne xéewal yi mu indi fii lu ni toll wala lu ko ëpp bàyyi na ko foofee ngir mbokki taalibe yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fa nekk ak mbokki dëkkandoo yi, kenn ku nekk xéewlu ci. Te it mi ngi lay seedeel ni ba weer bi commencé ak léegi lii jóguñ ci, bis bu Yàlla sàkk ca lañu nekk. Kon nag mi ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li nga naanal yëfal Sëriñ Mor ja ci biir kër Sëriñ Modou, Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe sa njort. Waaye nee na ma ngi sàkku la mu daan sàkku rek mooy ñaanal ko ak mbooleem njaboot gi mu àndal, ndax li mu fas yéene doon mooy doon sa liggéeykat, doon sa jëfkat, doon sa bayfal, doon koo xamante ni saa boo geesoo yem ci moom lépp loo bëgg rek mu defal la ko. Loolu mooy yéene bi. Di la wax ni daal lu mu andi fii la mu yéene ëpp na ko. Ñu ngi sàkku nga ñaanal ko doole, ak nga ñaanal ko wér, ak nga ñaanal ko ay xéwal, moom mbooleem njaboot gi mu àndal ñëpp topp ci ginnaaw. Ndax am na ni yéene jëf jëf joo nga xamante ni dana sedd sa xol, ndax xam na ni day li mu bëgg lépp ci sa xol bu sedd la koy amee ak ci sa ngërëm. Kon mu ngi koy sàkk bu baax, di la ñaanal ñu yàgg la fee fekk te yàgg koo jëf ci sa kanam, te lépp luñ ci jëf Yàlla nangu. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla bu ñu ci gis suñu bopp, ndax koo xamante ni nii yéene nga milliard jox ko, boo yëkkatee junni jox ko ko, la nga ko jox dañ koy xeeb. Kon lu mu fi indi rek xeeb na ko. Waaye nag mi ngi ñaan nga ñaanal ko ba lu ñu fi indi ren rek bu ëllëgee muy asakay déwén. Di ñaan suñu borom Yàlla yàggal la fi bu baax. Ñun itam ñuy sàkku na ko Serigne Moustapha waxe, mooy nga gën koo ñaanal moom Serigne Modou, Yàlla gën ko fi yàggal, gën ko wéral, gën koo yokk ay xéewal. Ndax it lam la waxoon rek moo di fasul yéene lu dul doon sa jëfkat boo xamante ni nii day nekk ci sa wet saa su nekk, fas yéene lépp loo digle mu nekk te doo ko gis lenn loo xamante ni nii lu ñuy tere la moom mbooleem lim njaboot. Kon loolu nag saa su nekk ñu ngi koy sàkku, di la ko ñaanal, waaye di sàkku nga ñaanal ko, ndax njaboot gi nekk ci ginnaawam lépp lu muy nekk ànd nañ ci ak moom, boole ko ak yéene yoo xamante ni am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Kenn ku nekk dañuy wax ni kenn ku ne la nga jaboote boo doon am picc ñooy sa ay doom. Kon nag picc mu nekk ñaan na Yàlla ay dunkam yokku ba saa bu jógee fu mu bëgg a dem man faa dem ak loolu. Kon nag ñu ngi la koy ñaanal, waaye nag ñu ngi koy sàkku ci mboolem taalibe yi ak xarit yi wëllëre yi topp ci ginnaawam, nga xam ne lépp loo xamante ni naan na ko bëgg la koo liggéeyal, ñu ngi ci ànd ak moom muy guddi muy bëccëg, boole seen jëf ak seen yéene. Kon nag ñu ngi sàkku nga ñaanal ko, ñaanal mboolem njaboot bi, ñaanal mboolem waajur yi topp suñu ginnaaw ñoom ñëpp, Yàlla yàggal leen fi te yokk seen wér, yokk seeni xéewal. Bis bi lépp lu ñu fi def ak lépp lu ñu fi teewal ak ñu képp ku fi teew, Yàlla Yàlla faj sa aajo, ñu yàgg koo fekke te yàgg koo ànd, te nañu fi dikke ci jàmm, ñu dellu ci jàmm, te lépp Yàlla def ko mu yiw ak xéewal. Ñuy ziyaare bu baax, di sant bu baax, di jéggulu itam bu baax ci kàddu yi, lépp lu ci manqué Ñàkk mat a tax mu manqué, waaye moom li mu ñu waxoon mat na sëkk. Kon nag ñu ngi lay jébbal liggéey bi, di ci sàkku daal ngërëmul Yàlla, ndax xam na ngërëmul Yàlla boo ko amee lépp loo bëgg di nga ko daj ci biir. Kon daal ñu ngi ciy sàkku ngërëm ak ñaan, ñaan bi yàgg la ko jëfal te yàgg la fay fekk ak Sëriñ Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Malal. Am yéene jëfale ko dafay seede ni jëf ji jëfe ji ñu ko doon jëfale ak Sëriñ Cheikh ñu toog fii te nga wax ko lii la jox lew na nga toog fii ñaanal ñu wax ne di nga toog ba bis ba dañu la koy defal. Loolu mu ñu waxoon loola tegu suñu bët. Muy dëkk Méouane nag foofu Méouane kuy dugg ci réseaux sociaux di nga gis loolu. Bis bu Yàlla sàkk lu bii gi ci mujj lu nañu indi la Méouane te fii nga toog la sëñ bi toog wax ma ko. Kon alhamdulilah, Yàlla Yàlla yeesal yërmande, Yàlla ko Yàlla jéggal dala ci ko maam ak baayam. Ñu ngi koy ñaanal tamit suñu maam bi sëñ Modou. Yaakaar naa ni loolu yàgg naa ko nekk fii, ñëw naa fii mun ma loo bëgg sama Fallu fekkee na ko sama fekk na ko man ko boolu Seex. Mu ne Thierno Mbaye man ja mu ne ko dama ne boolu Seex, mu jox mu bool ba mu ne bool bi dama la ko lebal nag ma fay. Kon loolu lu ñu dégg suñu maam la, kër gi suñu kër maam la. Suñu sañoon sax buñ fi ñëw benn mbiskit dañ indi ñëpp ñu ñëw dëgg seen tànk suuf si dugg ci kër gi barkeb sëñ Mor Ja barkeb sëñ Modou faj seen aajo. Daa bëgg ñëpp seen aajo faju. Te nag buy ñëw ku bëgg ñëw mën la ñëwal. Ndax lii bu doon te nii mën nañu indi ñun rek, waaye lii du lekk ak naan kepp ak ñëw, waaye am na fi. Waaye da di sag boo xam ni dañ koy sagal sunu maam, sagal sunu baay, sagal la ko yow mi fi nekk sunu waajur la. Ndax wóor nañu ni teraanga ci kër gi, waaye dañoo yaakaar kër gi nag dañ koy bokk ba noppi yaakaar. Yàlla moo naa dogal ñu juddoo fi dem jébbul feneen comme ni doomi jàmm yëpp def, ndax koy daa am ndey baay. Yàlla rek tax ñu topp ñu, Yàlla ju tax ñu topp ñu nag loolu la ñuy wër ci kër gi. Bëgg ñu tamit bokk gi ñu bokk ñu jël ko njureel googu jënde ko ak taalibe ba soo liggéey ñun tamit ñu mën a am Yàlla Ba ñi ñu topp ñu nandal leen ci Yàlla. Ba liggéey ñoom tamit ngërëm Yàlla di wàcc ñoom, ay tawfeex di wàcc ñoom ba ñu mën a liggéey Yàlla suñu borom. Ndax Yàlla wàcc ab jaamam ci kaw suuf dul mu jaamu, dul mu liggéey bu mu am ngërëm. Kon nag liggéey boobu rek ca lañ fas yéene nekk, fas yéene ko jëfal suñu maam fii ak sëriñ Cheikh ak yow mii fi nekk sëriñ Cheikh. Di ñaanal Sëriñ Modou suñu turandoo, Yàlla na Yàlla yees ak yërmande. Yàlla xam ne nañ ko fàtte. Sama baay dafa daa toog di wax ni ñu toog daa ma sëñ Modou bu fàtte sa maam, sa maam nangam ak nangam ci yow, loolu du ma fàtte mukk. Kon lam mu ñu lebaloon loolu tamit ñu góorgóorlu lañ ca man buñ ko fàtte mukk. Loolu lañ koy ñaanal sëriñ Cheikh itam Yàlla yeesal ak yërmande. Sant itam njaboot bi ñu fi bàyyi yëpp muy sunu waajur yi, ñoom ñu ànd ak moom ca ba mettee, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla fay leen te sàmm leen te aar leen te bàyyi leen ñu. Noonu lañ koy ñaanal suñu rakk yëpp, mooy sëñ Mbay ñu yëkkati kàddu yi ak sëñ Moustapha ak njaboot gi yëpp. Ndax kenn ku ci nekk ñu ngi ci dëkk bi, waaye sëñ Mbay ñu jëfam mu jiitu ci man, Moustapha noonu te ak njaboot sëñ Cheikh gépp, ñëpp góor jigéen mag ak ndaw, ñëpp kenn ku ci nekk jëfam ngi ci. Kon loolu maa ngi ñaanal góor ak jigéen mag ak ndaw, Yàlla sàmm leen te bàyyi leen fi baax. Noonu lañ koy ñaanal nag taalib yi ñu àndal yëpp, mooy njaboot gi jógee Meewaan ñëpp rek, comme ci suñu soxla yi mënuñoo leen ñëpp, waaye maa ngi sàkku daal nga ñaanal ci Yàlla ba ñu am kattan, am doole biir ak doole bii dafa war laa jëfal te Yàlla tax. Ba suñ kër maam bi buñ fi ñëw di fi liggéeyal Yàlla ak yonent bi, bëgg fi ngërëmul Yàlla ngërëmul yonent bi, suñ borom jàpp nal ñu ko. Waxuma la suñu jëmm yi, waaye suñu ñoñ kenn ku ci nekk di mën a jël tibb ci doole suñu borom bi def ci yow te kenn ko di. Loolu lañ sàkk ci ëtt sëñ Modou bi ci am na fi. Fii lépp a ngi fi, ëtt bii lu ne am na fi, fi ñu toog lu ne ngi fi. Ndax Sëriñ Modou fi daan, sëñ Mor Dia fi daan toog, sëñ Modou di fi toog, sëriñ Cheikh di fi toog, sëñ Mor Dia moom fekkewul, sëñ Modou moom fekk nañ ko ci fee mu toog ba tey ñu foto woon moom def moom lépp. Sama maam ñëw naa fii mu ubbi néeg, c'est là ci moom laa jëkk xame parfum laal, parfum ma laal bi def ci parfum ni ma tëdd, ma tëdd mu ubbil ma paraba moustiquaire yooyu jamono yooyu fermeture ma dem mu génn ma dem ci sëñ Modou daal di kat. Kon loolu ak sag bu ma sama maam sagal. Kon suñu maam Yàlla yaa loolu duñ ko fàtte mukk. Te nag koy fàtte démb doos gor, parce que bu ñuy wax tey démb tax. Kon ëtt bi sëñ mu ñu di fekk sëriñ Cheikh lenn lu ne lu baax lu ne mu def ko fi, ku ne mu dimbali ku ne mu jàppale, am ñëpp yéen, amul la kenn xar ma Yàlla. Sëriñ Cheikh ñëpp la bëggoon, loolu moom ñëpp ko mën a segg. Yàlla Yàlla yeesal ak yërmande, du rak du doom du xarit du wëllëre, ñëpp la sëriñ Cheikh uufoon def leen ci boppam, lam la mën a dimbali ci saay ak baatin mu dimbali leen. Kon nag loola tamit muy ndigal mu jox ñu ko 99 ba tey ñu ngi sëñ bay jiitee ci genn ginaar bu mag si fii. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla baax. Diiru nga toog fii ñu ngi ñaan sa toogaay bi Yàlla yàgg. Lii nga xamante ni mooy suñu diggante,
Addiya Sëñ Cheikh
mooy suñu diggante yi diggante baay ak doom, diggante ab taalibe ak sëriñam la. Ndax ak bokk xam nañ ñu bokk, waaye dañ laa jàpp suñu sëñ, am ci yow yéene ji ñu am ci suñu waajur fas yéene koo def ci yow. Te su xamoon sëriñ Cheikh de xamoon ne ku mu àndal jub dëggu ak dëggal ci la la yar ak wax dëgg. Sëriñ Cheikh daraam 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 awul ni lépp mu jub. Bi mu fi jógee suñu liggéey dara dara ñu ma diw lépp leer, ndax kenn dégguñu ma ak yow ci dara. Li sëñ Cheikh ba woon sëñ Modou téye ko ci loxoom, maa ko téye. Li sëñ Modou man am ma teg ko nii, li sëñ Cheikh dem moom ma teg ko nii. Daray sëñ Modou dugg ci man, lépp laa jël jébbal ma. Daray sëñ Cheikh ja dugg ci yow, ñu ànd ànd bu rafet. Loolu alhamdulilah di ab classeur boo xam ne dafa del ak kayit lépp sëriñ bi nekk ca, ma jël ko fii jébbal na ko fii, ñu def passation de service bu leer naññi, ñu génn fii bala fi ci kër gi dem dëkk suñu kër bala fi, yaakaar bi ñëw ci yow dina seer suñu xëccewuñ dara dara, tudduñu fi dara. Kon loolu nag dafa muy wane lu wane ne yow dinaa def sëriñ def la wasila ànd ak yow te Yàlla rek tax ci jub ak dëgg. Lépp loo dégg ci àll bi du man, waaye loo gis man, loo dégg ci àll bi ñaa sëñ Modou sëñ Modou du man. Ma ne wax naa ne déglu ma ci yow dara, xooluma ci yow dara, du ma nekk ci àll ba yaakaar ba noppi dina jeex ak la ko lëndëm, du nekkuma foofu. Ci ngor laa la fas yéene topp, ci bëgg laa la fas yéene topp, ci dëgg laay topp, du ma la topp mukk ci lu noonu. Barke si Alxuraan karim, dama laa bëgg a liggéey te Yàlla tax. Su fi Serigne Cheikh nekkoon lii ma koy defal ni ma ko mën nii laa koy defee, amul lenn ma ci wàññi wala lu ma bokk sama biir xol loo xam ne Damay def lii di def lii, déedéet. Sama diggante yow dugal ma ci day ceddo amul. Moo ko setal wecc, leeral ko nañ, du alal, du kër, du doom, du jabar, lépp laa ne sama diggante yow. Amul lu ma fi doxale, wax naa la ko bu yàggul ci ab néeg. Loolu nag laay dund ci biir mbooloo mii. Nit bu looy wax ci néeg man ko wax ci biti, man ko wax ci penc ma ne wér na ma ne sama diggante yow lu set la. Ñu ngi ñaan Yàlla ci màggam gi ak mbaaxam gi, Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Ba li ñu yéene ci yow nga yéene ko ci ñun ci lu baax lépp, suñu borom may ñu fanu gudd, may ñu wér bañ defal la na la seede ni ñun ay taalibe képp lañu doon. Ak loolu ñu mën a dégg, ndax fan nekk dañoo nekk ci mbooloo ay tund foo xamante ni bu nekkoon njar ji li fi xew rek rek a fay xew, ndax doom bu nekkee ci baayam ak ci nangamam day doo day déglu ndigal di jëfe ndigal. Waaye dañoo nekk ci ab gox boo yaatu boo xam ne sëñ Mor Dia fa dikkoon def fa lam fa def, wax fa lam fa wax, jóge fa sëñ Modou ñëw fu andi fa sëriñ Cheikh, sëñ Cheikh bàyyi ñu fa. Kon liggéey ak toog yi du bokk, moo waral lii ñu koy leeral. Ndax bu fekkee damaa nekk fii am na loo xam ne sama yónnee, waaye nag fa ma nekk ak la ma yor ak li ma wuutu ci kër sëriñ bi, loolu nag mooy tax faw man ak yow yaakaar gi ma la yaakaar ak bëgg gi ma la bëgg ak gëm gi ma la gëm, ma di ko leeral saa su ne ci bopp ñi xamul. Ndax toppe daa métti, toppe dafa métti, ndax boo ko toppee te mu dëgg si biir xol, bul déglu, bul xool, bul gis, gëm ko te Yàlla rek tax. Man duma topp ni ba noppi di ko fakastal, ndax gisuma woon sa jëmm ji nga fakastal sama baay ci lu ma xam. Man sama baay waxuma su ma ko xamante yow wallaahi fi naa ko wax, ndax man dama ko wax, waaye sama baay waxuma ko, gisuma ko. Sëñ bi da doon gërëm di diisoo yow, bëgg la nga bëgg, ngeen séq la ngeen séq ci lu baax. Yàlla xam na lañ ko fekkee ak su néew doyloo nan te diiru sëñ bi di fi ne ñu fiy ne itam dafa mosoon na rafet. Saa su ne jàmm ak salaam rek lañ gis ba sëriñ bi dem bàyyi ñu fi. Ñun tamit ñu xool la ba nga doylu, ñu jël suñu bopp jébbalu ak suñu njaboot. Ñu ngi ñaan nag ñaan njaboot gi yëpp ak taalib yëpp ak xarit yëpp ak soppi yëpp ak wëllëre yi. Na sëriñ Cheikh daan ñaanal ba njaboot saa boo musaa dikk. Abdoulaye Touré mi sama rakk la wax doo bàyyi nga fen. Barki démb def ma ni bañ musaa xam dugub sëñ dañ ma sëñ mu jàng sëñ Modou maa ngi te moom yeex naa xam ne ñoo bokk bàyyi. Moom dafa demoon rakk sëñ bi la, ndax sëñ booy ñëw kontaan ko muy kontaan ak bëgg muy bëgg. Loolu ñun mbégum sëñ bi dong lañ mos a lu waaye mën naa wax sëñ Modou Méwaan it wax, waaye ku ne xam ne ñun mbégum sëñ bi rek ñu mos a ñor. Loolu nag alhamdulilah rabbil alamin lam jur xam loolu maa ngi seede taalibe yi la ma jàppoon sëriñ Cheikh bëggee ko ko doon ko ànd ak moom, loolu laa fas ànd ak Baye Moussa te du ma la war, du ma la war mukk ci àddina. Bu dee rek man rek sëñ Modou rek dara xewul, du ma la war te dara du xew, ndax kenn mun ñoo xewal dara ci ñun lu neex Yàlla. Ay jullit lañu piir yu gëm ni Yàlla nu sàkk moom ñu koy jaamu, lanu man di ko liggéey, lanu man di woor di julli asa bëgg dem màkk sax ànd ak xewal, teewul ñuy di fi Baay Faal nekk ay Baay Faal, ndax loolu la kër gi baaxoo. Te njaboot gii ban la ñoo xam te tey jii saal bii xale yi ñu bëri mokk nañ Alxuraan, xale yi laa ñu bëri wàcc nañ mokk Alxuraan, lu mat 20 yoo xam ne mokk nañ Alxuraan. Loolu sant Yàlla la, macha Allah. Loolu am nañu bind kaamil jébbal ko fii sëriñ Cheikh ñu tudd doomam sama doom la, jébbal na leen kaamil bu muy ci loxo Allah tudd loolu. Kon loolu ñu ngi déglu tey man bu nekk moo tëdd jàpp suñu njàmbare xëy na loolu doon. Kon nag la ñuy góorgóorlu foofa yow la ko yaakaar, ndax nag ab murid lu mu baax la dafa war a wan sëriñam. Ab sëriñ boo ko dul wan la nga bëgg, di ko wax la nga bëgg, ñëw mu ni këram nga ni këram amul, te sëriñ ba daal day téye la jox. Ab sëriñ dañ koy kos. Boo gisee ñu lay wax lii dañoo bëgg nga dimbali ñu am doole bi ak doole biti, ndax doole sëñ Mor jaa ngi fi, doole sëñ Mor jaa ngi fi, doole sëñ Cheikh jaa ngi fi. Te loolu lañ gëm àdduna àllaaxira. Ñu sàkk nga dooleel ñu kàttanal ñu doon say Baay Faal. Loo sa soxla luy sa loo bëgg ñun de barke sëñ Mor loo ma def, loo ma ni def ko ma def ko. Du ma ñëw naa laa wax ma leen jox ma lu ma sab taalibe laa jébbal naa saabu ak sama njaboot te muy dëgg sama biir xol. Lépp nag looy sasu taalibe di ko waxu taalibe soo waxee naa ko, boo ma nee jëfal ma lii ma jëfal la, bu doon loolu maanaam maa ngi sama daara defal. Kon loolu foofu rek fa nekk da di la seere ni fu nekk yow li fa nekk, xëccoowuñ dara, jootuwuñ dara, lu bëgg ay taalibe yu liggéey maamam sëñ Mor Ja, ndax suriyatan tayyibatan tujaddidu ndax nabi Mustafa boo ko sëñ Tuubaa di wax tey boo ko doom taxul sëñ Muntaxaa ngi sëñ Tuubaa xool tey fi mu yóbbu yoonu murid. Kon sët bu baax tey puuk day liggéeyal maamam, ndax tey jii su ñëwee fii suñu kër maam sëñ mu jël ñëw mujj sëriñ Cheikh mu jur ñu, ñun fu ñu jëm ñun kër sëñ mu jël jëm. Dama ne wenn mbiskit moo ko doon jël di ko jëlee di ko ne sëñ Modou Billaay ma say millions yi ànd ak man, millions yi nit ñu dugg sama maam gi, barkeel suuf si, barkeel ci ndox mi, xool ñu jariñ. Loolu ak bëgg la. Ndax li bu ñu yaakaar dañ koy yónnee naan waaye déedéet, dafa ndax day mel ni kon nañ ko def suñu baay, gëmuñ la noonu, ndax nañ gëmal suñu baay la gën. Ndax Yàlla dogal na buñ la gëmutoon ñu la topp. Billaahi ja bu ma la gëmul du ma topp. Gis naa ñu mel ni man, seen ñu mel ni yow ne fa dañ ko fa ni ku buddi fa leen du ab sëriñ. Man dama laa gëm, wóor sama biir xol, dama laa jébal sama te muy dëgg ci man, te du ma la xool. Billaahi wallaahi taala, sëñ bi laay xool ci yow lu baax bañ naa xam sax samay wax yow lu bëri bëri, ndax damay bañ di la miinal leen yi, ndax man sa baax laa bëgg dégg, lu baax laa bëgg gis. Yàlla Yàlla yàggal la.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ñaan nga ñaanal njaboot yëpp, Yàlla cat Seex ñu ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla àggale suñu mbir. Ba fa bëgg àgg ci yoonu lislaam, bëgg liggéey Yàlla yoonu Sëñ Tuubaa, Yàlla nga ñaanal kàttan, ñaanal ñu doole ak xéewal ban mën a yëkkati sëñ Mor Dia ak sëñ Moodu ak sëñ Cheikh ba liggéeyal la. Loolu rek lañu sàkk. Ñuy dégg bu baax baax.
Sëñ Modou, Wolof Njaay nee na képp ku naan sa baay dund dund ba defal ko lii, sa baay génn àdduna, sa taaw baay ne la nga waxoon sa baay defal ko, sa baay la ko. Jërëjëf Dia, yal na Yàlla guddal ko, yokk nga nu fi, dalal nga suñu xel, Yàlla bu yaakaar tas.
Amiin.
Ndax nii nga def Moustapha mii lu dëggu ci yow la, ndax bu feesee tuuru ba ngay foog sama tool bi xob sa dara doyoo ko. Waaye nag ku liggéey añ, ku liggéey añ. Dama toog fii sëñ Modou ci néeg bi, Amady, ma ne ko jàpp mu dama bëgg a waxtaan ak yow de. Ma ne ko si man kat ci jigéen sax laay dal ci yow. Ma ne ko ah, mu ne ma yor ma ci li ma neex, bàyyi ma ci li ma fekk, li ma fi neex laay am, mënut a nekk. Ma ne teg bàyyi mu ne Amady, ma ne ko jàpp mu ne maa xejju kër gi, maa di borom kër gi, mënut a ne. Ne teg man ko mu mën a ne. Mu ne maa sunu kër gi, lu waay bëgg na ma xëpp, maa mbaawum kër gi, lu riis nañ ma ko yen, waaye yàgg-yàgg maa jur borom kër gi. Sama ma ko wax, sama ma ko wax. Lu doo bëgg waxtaan na ko ne sëñ mu dooma nangu tooguma ko lànk naa. Ba yàgg-yàgg daa ko fekk te wut de mu ne ma ëmb la nga wax soxluma la, kenn jërul ma ko.
Ñu ngi sant ay kàddu rek. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla di sant fekkewaat bi rek, ndax na nga ne daaw lañ fi toogoon, Yàlla dimbali ñu ba ñu toogaat fi tam fekke ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant waajur bu baax a baax a baax, te di la sant bu baax tam ci jëf ji nga jëf rek, pas-pas bi ak yëg-yëg bi ak taalibe bi ak rafetaay bi, ñu ngi la ci sant bu baax a baax, ndax soññ na man mi, soññ na ma man mi di sama waajur, waaye soññ na sa morom, waaye soññ na sa rakk, ndax li jëf ju baax moom koo gis rek xam ne lu baax.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Kon loolu ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Modou nag dañoo toogoon mu ne ma Moussa, man ko mu ne ma fii li fi ne du yéen, du man, sëñ Mor Dia. Fi ne nii lu waay di génn fii di ko uti faneen mi ngi fii, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam na doole nag yemul. Ku ci nekk la nga mën rek sa kéemtalaay kàttan dee ko def te Yàlla tax. Man de ba keroog may génn àdduna fa séenoo maa bàyyi kenn ku ma jiitu sëñ Modou dem feneen, xalaatuma ko, ndax li fi nekk doy na ma te am na lu ma ci xam làmbutoo ma ko. Waaw, fas yéenoo maa jëf itam loo xam ne nag lu ma mënul la, ndax dama am jikko bu ma yor boo xam ne nii loolu laa yor. Man loo mën lu ne dinaa ko jéem, waaye loo mën lu ma mën lu ne dinaa ko wuti, waaye lu ma mën dinaa ko def, waaye loo mënul dinaa ko wuti. Su ma ko mënee def, su ma mën loo ko mënul mu baax ko. Man loolu mooy sama jikko. Loo man def ko, waaye loo mënul jéem ko, su ma ko jéemee mënuma ko ma ba ko. Xam ne tey bis la waaye suma bis la, loolu la Yàlla dogal.
Wallaahi azim, wallaahi azim, wallaahi dëgg.
Waaye rafetlu nañu taxawaay bi, ndax yaa suñu taxaw. Waaw, sa taxawaay rafet na, di la sant, di sant itam képp koo bokkal sëñ Cheikh, waaye képp koo bokkal it sëñ Mor. Sëñ taxawaay bi nag mooy suñu kilifa. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal tam sëñ Cheikh mi jiitu, suñu diggante moom dara ñaawu ci. Lañ ko waroon a cëral, cëral nañ ko, la mu waroon a cëral it cëral nañ ko, te dara ñaawu ci. Ñu ñu xaw a fi nekk ak ñu ñu xamul. Yàlla Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barke. Waaye sëñ Moussa mi tam ñu ngi ko ñaanal baax, Yal na Yàlla yàggal ko fi suñu kanam te wér ko lépp mu musuñu itam Yàlla may ñu doole joo xam ne itam danañ ko mën a bokk ak moom ci barke Sëñ Mor, barke Sëñ Mor. Waaye daal sant nañu, gërëm nañu. Yéen a jéet wax dëgg Yàlla rëy na lool. Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ koy yàgg teewe rek. Te lépp luñ fi defee wala luñ fi defee Yàlla barkeel ko te mu ànd ak ngërëmam ci barke Sëñ Mor, barke Sëñ Mor. Waaw, li ñu bëgg a yëpp wax yëpp daal mënuñu ko wax, waaye daal li ma la mën a xamal mooy lépp lu waaye di ut ci kër gi moom ak foo ko mën a utee am na fi. Waaw, sama dund nag laa la wax nii ba keroog muy génn àdduna, képp ku fi nekk Sëñ Mor Dia, ku fi nekk Sëñ Mor Dia, nekk sama kilifa, fas naa la ñëw toog sama kéemtalaay kat ca la ma man, loo ma mënul jéem ko, loo ma mën def loolu laa fas yéene. Waaye du ma fi bàyyi kenn ku nekk Sëñ Mor Dia fii ci kaw suuf mu jiitu ma te topp ma ko fas yéene ma daal fi nekk doon ma sëkk.
Sëkk doon sëkk.
Ndax su ma génnee fii dañ may jaawale ak Mbàkke Mbàkke.
Waaw.
Te sant ma Mbàkke, man Jalaa sant. Te Sëñ Mor Dia ba góor yaa ngi liggéey Toogul woon di nelaw.
Daal liggéey.
Sëñ Mor Dia tam bi góor yaa ngi liggéey toogul woon di nelaw. Waaw, ndax man sëñ Mor Dia xaw ma ko, waaye nag am na lu ma may ci boppam.
Waaw.
Sëñ Mor Dia tam dañ daan ànd muy def may gis, muy wax may dégg. Kon am na loo xam ne man làmb Waaw, Yàlla na Yàlla boole dimbali nag.
Dëgg la.
Yàlla defal ñu tawfeex bu baax a baax. Ma néew may wax, waaye am na loo xam ne rek nga wax ko, ndax boo ko waxee nit dafa am lu mu Te man sama xol bi lu ci nekk lu ne mën naa ko wax.
Dëgg la. Wallaahi si.
Waaw, ragal lu ma de.
Dëgg la, dëgg la.
Te fas yéene maa wax tam lu ñaaw.
Dëgg la.
La ma xam rek laay wax. Te am na loo xam daal mënu ma ko.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla na Yàlla boole dimbali daal. Yàlla defal ñu tawfeex. Taalibe yi ñu ngi leen sant bu baax. Ndax damaa dégg Sëñ Baara benn bis mu ni Tuubaa gi li fi rafet lépp wala li fi baax yëpp taalibe la. Te taalibe yi jàmbaar ngeen wax dëgg Yàlla. La nekk Tuubaa moo nekk fii. Kon Yàlla na Yàlla boole dimbali def ñu di taalibe, ñuy taalibe yoo xam ne doon ñu amoon koom la ñu doon ba lépp lu sëñ bi yëkkatee ñu mën caa def dara. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëñ Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii moom sëñ bi sama samp la, sëñ Ismaïla ja saw daaw di laa ko seetal ca Daaru Xudoos, jàmbaar lool, ma samp ko foofu. Maa ngi sàkk nga ñaan nga suuxatal ma bu baax a baax. Waaw, moom mboolem taalibe yëpp rek. Waaw, sëñ Mor mële keroog cant yi ma bii ci biir koor ma woo, ma waxal loo bëgg ma def ko ci yow. Parce que Alxuraan jëf ju rëy la fa jëf. Parce que dégg 50 ginaar la, 50 ginaar la ma yónnee. Nit nag boo leen defee lu baax te da ko wax, bàyyi ma sax junni ma 50 ginaar la ma yónnee. Loolu dañ koy sant saa boole moom ci taalibe yi nangu. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla nangu ak mboolem ñëpp rek, ndax sëñ bi tey bi ma fi jiitu 20 junni la ma yónnee. Te ma jiw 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 su wax ma ba mu leer ni ma ñoo la ko sànni, yónnee ma ko sama téléphone. Kon loolu sant Yàlla la. Kon nag loolu sant loolu lépp ci cadre taalibe yi. Omar Bane ma dem moo jóge ba daal ko bis bañ koy def, yaakaar naa ne teew na mooy jëwriñ ja. Waaw, jàmbaar dafa lool ndeysaan. Tey rek bi ngay woo Cheikh Mbaye laa ko ni jëmmi ana Cheikh Mbaye, jëmmi Omar Bane képp lu ma def daal ko jëmmam jenn jëmmam ba jaar ma ndax ngorom ak mbaaxam ak gëmam te dellu ginnaaw te du dégg lu baax ci man. Ba ma fay dem boobu di métti na lool, waaye tey alhamdulilah. Kon nag ñaanal ma ko baax moom ak ñëpp rek, ak ñëpp. Waaw, kee Pape Diop mi jógee yàgg ak ñetti saako yu soble la jël bay ca mbayam sol ko jox ñeent wax indi ko dig leen ko ci kër ga. Kon loolu tamit jëf la, jëf la. Kon ñu sant Yàlla. Suñ njabootu bopp gii ñu ngi sant ñëpp, jële ci maam Xadi ba ci Fàdda. Kër gi bu ndikkee ñëpp benn la. Bëkk démb rek la Fatou Diop togg ay ndogu ca Taïba Ndiaye yu yaatu indi ko, yaakaar naa ne ku dugg ci réseaux sociaux yi ko gis. Kon nag loolu am na lu muy firndeel. Ay taalibe ma Yàlla boole ma nangu suma waajur yii, kenn ku ci nekk cër bi ma jox sama diggante xam naa ko. Ba ñu kon xool Serigne Cheikh dañ ma xool, te koo ci waxal rek da ngay xam ne kii am na lu mu la bàyyi xel. Kon nag maa ngi sàkk doole fii nga may ñu doole. Ñu ngi sant sunu maam Pape Cheikh mi. Waaw, xam naa ana fi la li Pape Cheikh fital rek la ragal moom. Waaw, moo ñu bëgg rek tey. Kon nag ñu ngi jéglu baax.
Sëñ Modou Dia, fekke noppi day te fekke jëf ju rafet. Loolu man damay ñaan ci Yàlla yonant bi di jéggulu, ndax fi may waxee ay kilifa rekk a fi ne. Lépp loo xam ne nii dama cee juum ngeen jéggal ma ko jakku ba faana. Waaye fii Ma fi dalee ñëw yàgg na. Baay Seex laa daa àndal, ñu dalal ñu fii tubaarikàlla masàllaa, di nuyu ji bàyyi ami jami mu ni may jàmm dina may salaam. Bég ñu lool nag, di bég lool ci ñëw bi nu ñëw. Kon boog teraanga daa yàgg ci seen ëtt. Yow nag yaag sa rakk yii, xawma fu bàyyi Seex jane, waaye kontaan na ci yéen. Ndax li tax mu kontaan ci yéen, da ngeen a bëggante ci seen biir, da ngeen a yéeneente jàmm ci seen biir. Ki jiitu jiitu, ki ci topp topp ci, muy lu neex ñépp. Yal na yàgg ta sax, yal na yàgg ta sax. Ndaxte nag sëñ Moodu Meewaan ngay dégg, Baay Seex lu mu daa dégg, Baay Seex Meewaan. Loolu def def lu Yàlla, ndax lu Yàlla def kenn mën ci dara. Ndaxte Baay Seex ba muy nekk Meewaan ñépp la fa nekkal. Man de damay tëdd ba guddi, yal na ma Yàlla baal ci Baay Seex, ndax Baay Seex musul ni damay nelaw, musul ni bu ma kenn yee. Soxna Jóob ak Ami Jaa gi ni xaaju gune gune yeew naa ko, ndax booba damaa yor samay doom, te ku ci bopp di métti bu ma dee ni bu ko Baay Seex jëlaalul du wér. Ma koy yee bés bu nekk, yal na ma ko Yàlla jéggal. Baay Seex yal na xippee ca àjjana ya gën ca àjjana. Ñépp la bëggal, ñépp la fonkan, ñépp la faale ba. Te lii may wax Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko. Xeebul kenn, ku mu gis teral na la, ku mu gis sagal na la. Waaye yow loolee nag mi ngi ci yow mii tamit, ndax sa ndogu yii nga andi fii ci njar gii, barke sëñ Touba Mbàkke, ku nekk Meewaan jox nga ko. Man mii taxaw dama la tey duma toogu ndogo, ci sa ndogo yi lay tibb, nga tibbal ma ba mu doy. Ndax nit ki nekk boo dee ànd ak nit dangay sagu ci moom, ndax sag Yàlla bëgg na ko, yonantu bi bëgg na ko. Yal na leen Yàlla sagal. Man nag waa kër Baay Seex tubaarikàlla masàllaa, ñépp ma bëgg, ndax ñépp laa bëgg. Loolu def def bi Yàlla la. Kon boog yàlla na yàgg te sax. Ñuy beesal sunu jébbal ci yéen, di leen ñaan lu ngeen am man Adama yal naa ca am, ndax man dama leen a bëgg, te loolu dëgg la ci man. Fu ngeen nekk ma nekk, ba may tuut ba nëgëni maa fii ñëw, samay doom bëgg leen. Papa Demba, Papa Diouf, Souleymane mais maay bàjjan. Loolu def def Yàlla. Wilaan bay sama sëta jébbalu ca gone gee sa baay bii toog Mara mii, xam nga ni kon yéen dugg naa ci yéen ba jeex. Kon boo yal na yàgg tas, yal na Yàlla tëral leen. Man de maa ngi leen di sant, di leen ñaanal ja fan wu gudd wu ànd ak wér te ànd ak i xéewal. Gone bu jàdd yaa jàddal sa bopp, lu baax rek nga bëgg. Fonk leen seeni waajur, fonk leen seeni dëkkandoo, yaru leen. Loolu rek ngay digal nag mbooloo mii dëkk Meewaan tey jébbalu ci yow. Kon boog jébbalu gi ni jóbbale ci yow, danga koo méritoo, moo tax ñu jébbalu ci yow. Ndax doo leen digal lu bon, doo leen waxal lu bon, ndaxte doonoo ko fenn ci ëtt bii nga ko doon. Kon boog yal na yàgg tas. Soxna Ami mii tubaarikàlla macha Allah, maa ngi koy ñaanal fan wu gudd, moo rakkam yii, moo rakkam yii, ndax baaraamu day day la nëpp yàqunu dara. Ndax xale yi topp ci yow tubaarikàlla dañ leen di yokk waaye wàññi ñoom ñi topp ci Ami Dia dañu koo yokk waaye wàññi, ndax Yàlla bëgg rek la bëgg. Kon boog yal na Yàlla yàgg seen taxawaay. Soxna Ami nag mi ngi beeslu ak njéggal ci yow sëñ bi, ndax neenu leble fay, loolu géwël yee ko wax, kenn ku nekk la nga leble ngay fay. Ndaxte nag sëñ Moustapha mii man ba ma ko xamee ca Baye Cheikh laa ko mu jox Baye Cheikh cër, fonk Baye Cheikh tubaarikàlla macha Allah. Kon boobu moo tax nag doomam ji nag jox la cër, njabootam gii jox la cër, ndax ku mayewul cër doo am cër. Cër bala nga koo am danga koy maye, ñu fay la sa cër. Yàlla nag fi yàgg ja te ànd ak wér, te yàgg ak sa doom yi ak mbooleem jullit taalibe yi, ngeen ñaanal leen ñu yokk ba yëg ko, ndax yéen lañu yaakaar, yéen lañu yaakaar. Kon boog dañuy beesal suñu jébbalu. Maa ngi beesal sama jébbalu, soxna Amee ngi beesalu jébbalam.
Yal na nu Yàlla defal jàmm. Ndax sëñ Fallou ne booy jébbalu day am firnde. Lii soxna Ami ne mi ngi lay ñaanal fan wu gudd, mi ne mi ngi lay ñaanal nga wér. Ñu ne lii moo ko bees doon jébbal ci yow. Yal na nga fi yàgg jëkku ba fan jébbuloo wóor, ku jébbuloo war a jiite, ku jébbuluwul yombal xayaam di nga jaaxle. Jébbuloo wóor, ku jébbuloo war a jiite, ku jébbuluwul yombal xayaam di nga jaaxle. Loolu laa ci barkeeloo. Yal na yàgg te sax ci kattanu sunu boroom. Jëkkumba Fanda Njaay kay gi neex na lool, yal na nga yokk ba yëg ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Lu ci rëng rek ngeen baal ma.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Turu Serigne Moustapha ak mboolem ay rakkam yëpp, ñi fi bokkal nekk ak ñi fi nekkul. Di dalal sëñ Modou jàmm ni sëriñ di dalale ak taalibe, waaye di ko dalal jàmm it ni bàyyi di dalale doom ju nangul baayam jàmm. Di ci yóbbaale mboolem kilifa yi mu àndal yépp. Xaj na am na ci ñoo xam ne xam nañu leen, mën nañu leen a tudd itam, waaye suñu tuddee mën naa am ku ñu jàkkaarloo waroon koo tudd bàyyi ko mu jàpp ne dañ koo ginnaawal te fekk na kenn jiitu. Moo tax lépp rek nuyoo yeeg siyaar yi dañ koy jaarale ci Serigne Modou, mu yóbbaale mboolem njabootam gi mu àndal ak njabootam gi mu fi fekk. Di santaat sunu borom baax ci teewaat gi fii, ndax ni ñu koy faral di waxe, fekk déwén ñépp a ko bëgg, waaye du ko Yàlla du ko bokk may ñëpp. Ñi ko Yàlla may lu ñu takk lu tax mu may leen ko, lu ñu sangu lu tax mu may leen ko, lu ñu naan lu tax mu may leen ko. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom, ginnaaw bu ñu ko santee ci may gi mu ñu may ñu fekkewaat, ñu ngi koy ñaanaat Yàlla ñu may ñu fekkewaat ko nag ñu déwén. Yàlla gën a yokk xéwal yi, gën a dolli wér yeeg xéwal yi. Sëñ Modou, jërëjëfati ci jëf ji nga xam ni daanaka mën na ni wax ji mën naa bañ a bari, ndax kàddu yi fi jib yëpp daanaka mën naa wut suñuy kàddu. Te kàddu yi Serigne Moustapha mën naa wut suñuy kàddu, kàddu Serigne Babacar mën naa wut suñuy kàddu. Sa kàddu yi nga jëlal sa bopp matale na sëkk. Kàddu yi suñu kilifa Serigne Moussa moom itam mat na sëkk. Seede sëñ Amari moom itam mat na sëkk. Soxna si Mbaye moom itam Adam Mbaye, kàddu yi mu yëkkati mat na sëkk. Lu mel ni lu rafet nag daanaka def ko ba mu gën a rafet du yomb, xanaa da nga cay dolli lu rafet rek mu gën a bari, waaye kàddu yi fi jib yëpp mënuñoo wax lu ko gën a rafet. Kàddu yi nag yi ñuy wax du bari, waaye ci ñaari anam rek lañ koy jëmale. Bu njëkk bi, Serigne Modou, jërëjëf. La Cheikh Rafal waxoon rek, Baabul Muridiin, dañu yoonu Yàlla géej la, yoonu Yàlla géej la. Nee na feeg yaa ngi am laaf yoo mën a féeye, bul taxaw, ndax foo àgg gis góor ca sa kanam, waaye nag foo romb boo geesoo gis góor sa ginnaaw. Loolu li muy tekki mooy lu baax nit du ko am ba doyle ko, ndax heure boo jógee rek di ko wut, dees na la joxoñ nit ca kanam nga teg fa sa bët ngir bëgg faa àgg comme moom. Waaye soo jógee di ko dox, di nga geesu koo xam ne mi ngi lapp-lapp ci sa ginnaaw te bëgg laa dab. Loola nag mooy jëf ji. Jëf la joo xam ni géej la. Géej nag yow mi xuus xam nga fa nga ci yéene àgg, fa nga ci yéene àgg nag Yàlla na Yàlla àggale la fa.
Ñun de am nañu xol bu sedd guy ci lii, ndax wax nga ko, ndax bari na ñoo xam ne bu leen Yàlla boolee fu baax, bokk gañu fa bokk da leen du doy ba tax duñ ca góorgóorlu. Ndax dama koy wax lu bari, kër Serigne Touba rek ngay dugg, fekk ku bokk ak Serigne bi ci ndey, fekk ku bokk ak Serigne bi ci baay, wëlbati ko jébbalaat boppam Serigne bi. Waaye feneen foo dem, la ca ëpp ña gën a jige ka Yàlla sédd cër ba, dañuy nawloonteeg moom ba duñ ko topp. Te damay faral di wax lu bari ni tey seex yii ñu fiy lim ci kër sëñ Mor Ja gii, ku ci bokk ak sëñ Mor Ja ñu ni càllale gii néegum ndeye leen boole wala càllale gii néegu baay leen boole, su ma ko ci xamee bariwu ci. Du sëñ Ousseynou Touré, du sëñ Aliou Kane, du Baye Serigne Fall, du sëñ Ablaye Sey, du sëñ Makhtar Khady, du ca kenn ci ñoom koo xam ne dañ naan ci sëñ Mor Ja la bokkal ci ndey wala mu bokk ak moom ci baay. Waaye li leen boole dafa raw bokku ndey ak baay, te mooy ngëm-ngëm. Soo ko waxee nag ki àll ba am tuuti mën na ni ndey ak baay foor na, waaye ndey ak baay li muy foor foor dafa am lu ko gën a foor. Ndax di nga bokk ak nit ndey ak baay, nga doonub jullit mu doonub yéefar, Yàlla ni bul ko du la donn, doo ko donn, te bu faatoo doo ko ñaanal. Kon foofu ndey ak baay nga fa, waaye am na lu leen xàjjale, te li leen xàjjale mooy ngëm. Pour ñi nga xam ne gaaw nañoo weddi nit te seen àll ba soriwul. Kon ngëm moo am solo. Kon bokk ci mbir ba pare séddu ca la ñépp séddu, waaye wëlbatiku nag am ca ngëm nga nga xamante ne day mel ni jàmbur nga ca, loolu nga def yow. Ndax fii njar gii kat tey jii bu nu doon natt ku fi gën a taq ripp ci kër sëñ Mor Ja, buñ la ci jëlee duñ jàll ci keneen, ndax dañ la naan sëñ Mor Ja moo jur sa maam ji jur sa baay, sëñ Mor Ja moo jur sa maam ji jur sa yaay. Te bari na tey ku mën a joxoñ baaraam tëgg dënn sëñ Mor Ja séddu ko, te loolu mu nga ci am amu ko. Waaye nag nga boole ko ngëm, te ngëm nag dafa li am solo. Ndax Cheikh Ibra Fall dañu woon jëkk a gëm gën, jëkk a gëm gën. Nee na làmbi Sëriñ Bamba ba ma cay dem, nee na maa ngi dégg malaaka yi mu xarabiina yi di wax ni ndax Yàlla ki nga xamante ne su fa àggee suppiw doxin mu mën a àgg. Nee na ca laa xam ni foofa kat ña fa nekkit la fa la leen fa war a yóbbu nekkuñu ca. Nee na ba ma waaxoo ba àgg nag ci lañu suppiw tëggin di wax jëkk a gëm gën. Nee na bi ma demee ba joxe sama bopp nag ñu daal ni yoonu Yàlla géej la, foo yem yaa fa yemale sa bopp. Kon nag yow loolu nga def, fi nga bëgg a àgg Yàlla na Yàlla àggale la. Nit ku nekk sa sëriñ nga am. Damay wax ni Yàlla dafa am lu mu tudd ci alquran te tuddaalewu cib sëriñ. Yawma yaxfiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin suxnun yuxnihi la Yàlla wax. Yàlla nee na bisa ngi ci kanam, baay dina gis doom nëbbutu ko ngir tiit ba dootul nangoo jur te mooy baayam. Yàlla nee na bisa ngi ci kanam, doom dina gis baayam di nëbbutu baayam ngir bañ a fee am baay, ngir tiit mu mu jàkkaar lool nëbbutu ko. Nee na bisa ngi ci kanam, yaay dina jàkkaarloog doomam di ko nëbbutu, doomam di jàkkaarloog yaayam di ko nëbbutu. Waaye bisa ngi ci kanam, jëkkër dina jàkkaarloog jabaram di ko nëbbutu, wala jabar di jàkkaarloog jëkkëram di ko nëbbutu. Waaye Yàlla tuddaalewu foofu sëriñ, tuddaalewul ni bu ëllëgee di nga gis sa sëriñ di ko nëbbutu, déedéet. Ndax sëriñ bi ak taalibe bi dafa am lu leen boole lu leer naññi. Kenn mënu cee nax kenn ci ñoom ñaar, kuy naxit sa bopp ngay nax. Kenn ci ñoom ñaar mënu cee nax kenn, na leer. Sëriñ bi li ko Yàlla digle lay digle, li Yàlla tere lay tere. Su gisee lu la mën a may yiw mu soññ la ci, moom foofu la ne. Loolu nag taalibe bu ko sëriñam xis defal wàccoo na ak yow. Soo defee baax na, soo deful baax na, ndax foo nekk ñu xam ci loo nekk, Yàlla rek a ko man.
Ndax mooy samihu mooy xalli. Waaye keneen ku dul loolu boo rombee miir bii boo laajee loo fa nekkee njort naa wala foog naa lay wax. Kon sëriñ bi dafa war di digle li mu war a digle tane ca. Taalibe bi ñu war koo digal su gëmee ni ki koy digal li mu koy digal moo koy jariñ, su jógee foofe mu nekk. Bu fa newul nag naxul sëriñ bi, sëriñ bi naxul naxu ko. Moom moo nax boppam ndax moo laaj ndigal ba pare jëfewu ko. Waaye sëriñ bi it bu waree digle diglewu ko, moom nax na boppam ndax li ñu ko tegoon matu ko. Loolu nag jàpp naa ni yéen ñaar kenn ci yéen dalu la, ndax bañ la joxee ndigal sa waajur jóge fi nga yees lu ndigal la, mu ne la du ci suppi dara, yow moom danga ko yokk waaye suppi wa ca dara. Moom itam nag ci mbaaxam mën na xool ci yëfi mbiram boppam mu suppi loola ca mbiram jëme ko fa ngir bëgg lii kat ci moom la sosoo. Waaye déedéet, dafa xam ne lu baax la, te lu baax garab la bu nu jëmbat. Garab nag bu xisee bay meññi bi ko buur di jëmbataat nag suuxat ko ba ñëpp jariñoo ko di ko gën, te mooy lii sëñ Moustapha def. Kon yàlla na yàlla dolli sa tawféex, yàlla na yàlla yokk say teraanga ak mboolem ñi la teral ñëpp, ndax ku la teral rek sëñ Mor Ja la teral, ndax foofee nga nekk wax nga ko, duñ la xoole am badaja mu nekk ci biir njar, déedéet, dañ lay xoole sëñ Mor Ja lañ lay xoole, ndax kilifaa fa joxoñoon sëñ Mor Ja, kilifa googee ba mu fa joxeñee sëñ Mor Ja, sëñ Mor Ja dem fa, ña fa jaar bari nañu, waaye nag yàllaa ngi ko defee la ca sëriñ Mor Ja bëggoon ci sa waajur sëriñ Cheikh. Moo tax jëmm jee wax sànq ni dañ daan wax sëriñ Cheikh Meewaan, waaye du sëriñ Cheikh moo fa jëkk, am na ñu ko fa jëkk ca barab boobee, ay baayam jiitu nañ ko fa, ay taalibe jiitu nañ ko fa, waaye denc ba ci moom la ko yàlla namm ba mu dikkee nag mu nangul ko boppam. Fexe it nag ba xam ni dañ ko faa indi ngir mu jariñe, mu ubbil boppam ñépp ba mën a ñépp mën a jot ci moom. Kon nag soo wëlbati ko wuute ko doxin, wuutu ko doxu nii ngay doxe, ñun suñu xol day sedd te dañ lay ñaanal yàlla na yàlla defal la tawfeex, yàlla na yàlla yokk la, yàlla na yàlla yokk say taalibe. Beneen bi ci des, sëriñ Modou, sëriñ Moustapha mii du xëccoog yow dara, ndax gor gor rek lay doon. Tey da ngay nekk gor, ñu xam ne gor nga, nga jëf ko wax ko, wala nga goree di ñu xam ne goree di nga, nga jëf ko wax ko. Ñaar nag mënta tax mënuñoo goree di, ñaar mën naa tax mënuñoo goree di. Mooy yéen ñii sëñ Cheikh jur, buñ doon laaj ku bokk ak sëñ Cheikh bàyyi kun du leen tudd yéen, ñun ñii la ñuy tudd. Buñ doon laaj ku bokk ak sëñ Cheikh baay, yéen duñ leen tudd yéen, ñun ñii la ñuy tudd. Ñun ñii la ñuy joxoñ ni yéen ak sëñ Cheikh yéen a bokk sëñ Modou. Mu nekk ci suñu biir moom sëñ Cheikh, diiru mu fi nekk di fi nekk ak suñu waajur, ñu am luñ ci fekke, ndax dama ko koy tooñe moom mii. Man at mi ma gane àddina ci la sa baay jóge daara, ñu màgg ci kanamam, ndegam sunuy rakka ca mën a xam dara, kon rawatina ñun ñii xam nañ ci dara. Diirub li mu nekk ci fii nekk fekk Serigne Modou, doxalinu Serigne Modou, doxalinu Serigne Cheikh ci ñun, Serigne Modou ñu ko joxoñ. Te damay wax ni ku fonk sa baay la mu la joxoñ fa ngay jaar. La taxoon mu jël Serigne Moustapha mii, jël Serigne Xaal la, jël Baye Jiili, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ak ñu topp ci moom, ñi leen jébbalu leen ci Serigne Cheikh, bu leen gërëmee gërëm naa leen, Sëñ Modou doy na woon Serigne Cheikh. Waaye bu doon da leen a bàyyi ñoom nii rek, amaana ñun li ñu def la ñoom la ñuy def, te ñun ñëpp bu ñu dikkee te daara ji dañoo dem jébbal sëñ bopp sëñ Modou. Ku ci jébbalu ci sëñ Cheikh rek moo la ca jox ndigal. Kon benn joxoñu Serigne Cheikh, Serigne Modou ci Serigne Cheikh, loola jenn doomi sëñ Modou du ko yàq. Serigne Cheikh mat ko sëkk taxawaay bu mat sëkk ci biir nekku sëñ Modou. Bi mu fi jógee 15 at yi mu toog ginnaaw Serigne Modou, amul jenn doomi Serigne Modou joo xam ni danga naan Serigne Cheikh a xongal sama bët, amul ci lu ma xam. Amul jenn doomi Serigne Modou ji joo xam ne danga naan indi naa bët bu xong ci Serigne Cheikh lam man defu ko ci, amul. Ku mel noonu nag su jëflanteeg yow bàyyi fi njaboot, goree di wërta mën a tax Ngay fakkatal la nga xamante ni yow sa njariñ la. Tey li ñu leen di jariñoo bu dul ñaan yi ngeen ko yóbbu yónnee Serigne Cheikh jariñoowu leen. Ndax kenn ku ci nekk ci yéen tey ñu ngi ñaan Yàlla dund ay at, Yàlla Yàlla def ko téeméer, te biir téeméer yooyu yépp ñu ngi jariñante. Kon xamul fu muy yem. Kon bàyyil na fi ay garab yoo xamante ni donte moom moo ko suuxat, garab yi neexit ñun ñoo koy witt di ko jariñoo. Bu dee garab yi ñuy féexlu ñun ñoo koy féexloo. Ndax lii kat foo romb ñu ni baayam la ko yëg, te kam ko yëg moo wutu baayam fa baayam nekkoon, jàpp naa ne sagu nga ci. Kon yaa ngi ñuy sagal, wëlbatiku nag nekk ci suñu biir te nangul. Te damay wax ni ku am mbokk mu baax te tiitaroo woo ko, di nga gis ku bëgg mbokk mu baax te mu mën ko, mu du ko mën a am. Sëñ Modou nga meewaan ma nga fay def ay teraanga yu baax rek, nga dajeeg moom, nga dajeeg nit ca barab, ñu ni sëñ Modou meewaan ndax xam nga ko, nga ne sama doom la, doy na sax ci yow. Te ñun dañuy sagoo ku baax ku ñu mën a am. Rawatina nag yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk suñu biir, ba ngeen amee ngorog bañ a xëccoog ñun dara. Ndeem yéen a am ngorog bañ a xëccoog ñun dara, kon ñu itam suñu ngoree di waruñoo yóbbu ci xëccoog yéen dara. Kon sëriñ bi du xëccoog yéen dara. Loola nag li tax ñu wax ko mooy àddina dañuy wax ni wax bu nekk déggin lay laaj. Gis nga nit ki fi mu nekk da koy wax. Sëñ Moustapha mii jox nga sëñ Moustapha teraanga yu rëy, te la ca jiitu mooy sa bopp. Say rakk ñëw jébbal la seen bopp, say taalibe ñëw jébbal la seen bopp, nga ànd ak ñoom ñëpp jébbal sëñ Moustapha seen bopp. Loola mënu leen koo romb. Su ngeen doon togg fii ba Makka it di ko teg, yow sa jëmm ji dong moo ñuy gën a togg yooyee. Ndax togg yi yow yaa ko mën a liggéey andi ko. Waaye yow mi nga xamante ni jaamu Yàlla nga bu Yàlla teral, te wala xadd karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaat, yaag moom yéen a ci yam égalité. Nga muñ lépp, muy sëtub sëñ Mor ja, ngay sëtub sëñ Mor ja, nga wëlbati ko jaayante loolu lépp jox ko sa bopp. Kon yow jox gi nga ñu jox suñu bopp, bu ñu doyul dara dootuñu doy. Kon loolu doy nañu sëkk. Kon waaye nag tekke it nag sëñ Moustapha nan la mën a tooge Serigne Cheikh feebar, ñu toog fii nganu Dibakoor la woon, maa nga ca jataay ba, ndax nee naa leen bare na tey jii lu nit mën a wax ci Serigne Cheikh ci xew-xew yi daan am ci kër gi, man nga ko wax ma ne cell, waaye bu dee fukk juróom-ñeentee bu fekke naa man ma daje juróom-ñeentee fekke naa kere ba Serigne Moustapha mii ñu bokk toogee fii, mu ni sëñ Cheikh ni ko nañ dem nga santanteeg njaboot yi, nañ dem nga santanteeg njaboot yi. Boo demee nga wax ci sama kàddu, dinaa toog waaye duma wax ndax wéruma la ko wax. Ñu bokk toog ñun ñëpp, sëñ Moustapha jël kàddu, xol ba fees mënul wax, mu ni Serigne Cheikh sa tawat ji su fekkee ne Yàlla dala cee nar a yóbbu na ma yóbbu te bàyyi la fi yow nga des ak njaboot. Loola Serigne Moustapha jox na ko seen waajur. Kon jàpp naa ni nit nag doo ko yéene sa bakken ba pare mu jóge fi nag ngay xëccoog njabootam, du am. Kon moom foofu la ne, te foofu mu nekk nag fi la njabootu sëñ Modou Dia yépp nekk. Ndax Serigne Cheikh tey lu ngeen ko mën a sagoo rek, ñun ñii ñoo leen ko gën a mën a sagoo, ndax ñun la bokkal benn baay. Te bi mu doonee xalifa it nag, meewaan gee ñu ko daloon dafaa jóge ñëw toog ci suñ biir, nekk fii, suy wax wooñu, suy dem yóbbuñu, ñu xam ci li mu nekk. Kon lu ngeen ko sagoo ñun ñoo ko gën a mën a sagoo. Kon nag lu ñu am lu dul ngeen xam ni dama koy faral di wax lu bari, sëñ Mbay nee da koy fekk. Bu ñuy lim dañ naan limal fii, léeg-léeg jataay day am ñuy lim ñi nga xamante ni ñoo jiite kër sëñ Mor Dia, xalifa diw, xalifa diw, xalifa diw. Su ma eggee ci waa kër Serigne Cheikh dama naan ñoom ci suñu biir lañu bokk. Bu ñu tuddee sëñ Moustapha rek, sëñ Modou ngi ci biir, Badaa nga ci biir, ndax sëñ Cheikh ci suñu biir la bokk. Tool nay jamono bu fi sëñ Cheikh toll kenn du tudd sëñ Moustapha mii, duñu tudd keneen, duñu tudd keneen. Te loolu mën naa cee def benn nat. Ñaanu bàyyi sëñ Modou ñëw na fii, Serigne Moustapha mii Serigne Cheikh ni ko demal bayax si la nga togg ay xéewal indil ma. Mu dem di toggi xéewal, lu ko indi guddeel ko. Ñu toog fii man ak Serigne Cheikh ak sëñ Ablaye.
War a def cérémonie bi, ñu ni mu ni ma sëñ Moustapha ñëwagul, sëñ Xàll ñëwagul. Ma ne ñu ni ko kenn du leen xaar. Ma ne ko Serigne Cheikh ñoom kenn du leen xaar, dañuy génn dem def cérémonie bi. Heure bu ñu dikkee yow loo ni noonu laa def, ñoom duñ ko dindi. Ñoom sëñ Moustapha ngi nii toog keroog ba muy jógee Bayax si la di ñu fekk di fi ñëw, ba mu dikkee ca cérémonie ba la ñu fekk. Te ba ko Serigne Cheikh ne ah njaboot yi kat ñoo ma soññ muy bañ mu guddee ma génn, da ko ne jàll loo def noona la. Kon tool nay jamono lu Serigne Cheikh rëdd du ko dindi. Kon loola ba tey moo fi dox. Te damay wax ne ku dee tax a goree bi, ku dee tax nga goree bi, na la wóor ni yaa ngi leb la ñoo xamante ni mënoo fexe ba suul ñëpp, il faut am ñu la suul. Ku mën a suul ñëpp mënta am, da ngay suul ñii, ñii suul la, dañ laa teeru nga am ñoo teeru. Kon nag ku nit génne àddina nga goree bi ngir moom, bisa ngi jot di nga génn àddina ña nga fi bàyyi goree bi comme ñoom, ndax loo leb la lañ lay fay. Kon sëriñ bi jërëjëf, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yokk say teraanga, yal na Yàlla dolli sa xéewal. Ni ñu fi teewa nege ni ren, yal na Yàlla may ñu teewe ko nege ni déwén. Yàlla gën a yokk sutura yi, gën a yokk xéewal yi. Soxna Ami jël sëriñ bi mu ngi nanguwaat sag yeeslu. Li ñu wax Sëriñ Modou rek, foofu rek ngay dugg. Cër bi ñu am ci kër sëñ Mor ja nga fi am, sunu baay ak sa baay la woon, ñoo bokk lépp. Tey mu nangul ko nangu goo xamante ne wax na ko fu ne, jëfal ko jëf joo xam ni jëf na, wax na ko fu ne. Tey bu damay wax ci samay waxin ni su fekkoon ni Serigne Modou am na ko mu gën a na yàq ci kër sëñ Mor ja, mën na ni sëñ Moussa la. Ndax li ko waral mooy yor say njaboot, mu yori njabootam, mu jël def ci ñaar ñett yoo xamante ne benn bu ci nekk koo yëwul doo ko def. Damay jël sa taaw may sa taaw, mu nangul ko ko. Nga jur doom muy jigéen, koy tudde nga ni sama yaay, nga ni doo tudde sa yaay, sama yaay laay tudde. Sëñ Modou Dia def na ko sëñ Moussa. Nday Njaay bi muy gane àddina, maam Fatou Gueye ngi dund. Mu laaj sëñ Moussa koo koy tudde, mu ne ko saa yaay laa koy tudde. Mu ne ko yow doo ko tudde sa yaay, sama yaay laa koy tudde. Te moom yaayam faatu na, te ci yaayam a ngi teew. Loolu koo wóoluwul mbiram doo ko def. Yemu ca itam nag yëkkatiwaat beneen doomam dugalaat ci suñu biir, te mooy soxnaam. Ngeen ñëw nekk fi ngeen fi nekk, te it ak taalibe rek ngeen am ci ngeen di dox. Ndax ba ñu lay yóbbu ca Serigne Cheikh du woon alal ju ne gàññ, du woon ak wéttaliku, du woon lenn lu dul ngor rek nga fa nekke woon, jam fa nekke ba li topp seen ginnaaw lépp topp seen ginnaaw. Bi fi Serigne Cheikh jógee it nag, foo jëmoon ñu ànd ci ñun. Waaye xam ni yow nag danga di matt goo xamante ne Yàllaa la dugal ci suñ biir taalu sëñ Modou Dia. Taal bi nag dangaa bokk ci ñu ko taal ba mu tàkk. Kon nag sag matt nekk ca biir day gën a tax tool bi liñ ciy togg gën a ñor, waaye nag amoo ngoree def ximb ko. Kon soo wëlbatikoo di yeesluwaat, dees na la ko nangul, ngir démb rafet na waaye tey rafet na. Yàlla na Yàlla gën a rafetal suba. Xorma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi lay sant di sant mboolem ñi nga bokkal ñëpp, soxna Diop, soxna Aminta, soxna Xalifaal, waaye tudd ko ci mboolem gore sëñ Modou Dia yëpp rek, ñëpp rek. Ndax kër gi fii moom ab taalibe fi am, ab taalibe fi am. Te kenn ku ci nekk nag am na fulla yi ki nekk ci sa kanam su duxul daxin wala dal wu dal sa xel nga am fulla yi ni sa doom wala sa jabar tege ko. Wax naa ko sëñ Modou bii ba tàyyi, dama ko naan yaay sunu taaw, mën nañoo toog ci ruq ni leen xool leen sëñ Modou ni muy doxe ngeen dox ci, ngir ni muy doxe neex nañu. Waaye ni muy doxe suñu neexul woon nag, sañ nañoo xool kii dox nu nu neex nag ñu topploo ko. Kon Yàlla na Yàlla def tawfeex, suñu xol sedd na. Sëñ Modou, ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na nga fi teewaat na gën a déwén, Yàlla gën a yokk teraanga yi, mboolem ndogu yi nga xam ni bi weer wi toroog léegi ay bokki taalibe ngi la koy yëpp, te ñoom ñëpp yaakaar lañ ci am. Yàlla na Yàlla duyal leen ci seen yaakaar yooyu lu kawe seen jot. Seen jëf joojee ak seen jëf jii lépp bokk duggaat ci sëriñ bi, Yàlla def ñu teewaat ko at yu bari, Yàlla gën a yokk xéwal yi, gën a dolli sutura yi. Sa samp bi ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla dëgëral la ko ba yeneen ak yeneen ak yeneen topp ci. Ndax lu baax moom ku mu booleeg nit kanam la jëm. Àddina moom naxante jayantee fi bopp, waaye képp koo xamante ne lu baax a leen boole, dëgg leen boole, suba boo xëyee kanam la jëm. Moom wóor na ma ni doo ko nax, waaye moom itam bu mu nax boppam rek, ndax gis na tey jii ni nga def. Tey jii amaana li nga bokk ak sëriñ bii.
Ak lii nga fi wax te jëf ko ñu gis bokku kook yow. Bu dee aw xeet tey jii sëñ bi nga gën a jige foofu, ndax man nga ni saa baay, man nga ni sama ndijaay, te jàppuma ko ci moom nag. Kon nag li nga bokk xam ni Yàlla ñuy sédd sédd na la ci, nga wëlbati ko sa pas-pas tax nga joxe ca sa bopp. Moom itam bu jaaree foofee bu naxul fa mu bëgg àgg dafay àgg. Ak keneen ku mel ni moom nag, ndax dafa am loo xam ne Yàlla du ko maye kenn, da koy jaay. Li yàllay jaay nag, ku am njëg jënd ko, amul njëg nga dem nelawi, bàyyi ñi am njëg ñu jënd. Yàlla nañu Yàlla may ñu teewaat ko nekk di déwén. Sëñ Moustapha jërëjëf, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla yokk say xéewal. Ñun de ni ko sëñ Moussa waxee looloo am. Bu dee jàng nelawuñu, donte suñu àll ba soriwul waaye nelawuñu. Tey Yàlla dimbali nañu nag. Li nu Yàlla dimbalee mooy ku Yàlla dimbali waajal nanu ba ñu ñëw fii, ku Yàlla dimbali waajal nanu. Tey nag musuñoo génn ci ay ndigalam ba nim na fi bàyyi, te ba mu fi jógee nag suñu jikko defalunu lu tax ñu yàq lim nu bàyyi la amul. Waaye nag saw doxi nit ñun sedd na suñu xol, ndax wax naa la ko fii keroog bi fi Serigne Cheikh jógee, li fi tegoon lépp boo ko sensé woon it yaa aye. Sëñ Cheikh ba mu fi jógee la fégal, ndax sëñ Mor Dia fi nekkoon jóge fi, sëñ Modou Dia nekk fi jóge fi, sëñ Cheikh nekk fi jóge fi, tey Yàlla teg la fi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Lu coow li bari bari nag àddina ku fi man di toog yi danga fi jóg, te lépp ci nettali lay mujj. Waaye nag dangay ñëw sa ngor tax nga ni la sëñ Cheikh defoon doo ci dindi dara, danga koy yokk waaye doo ko wàññi. Loola it feeñ na ba démb, ba démb bi nga ànd ak sa njaboot dem di yóbbu say ndogu, teg nga ci loxol sëriñ bi loo xamante ne ndogu mosu faa àgg, yëkkati million teg ci loxol sëriñ bi ne ko samay ndogu ak sama njaboot. Loola nag day wane ni li ngay wax ni sëriñ bi buntu jëf lañu ubbi, yow moom da nga caa fëgg te yaa ngi ci biir. Kon nag Yàlla na Yàlla yàggal la ci suñu kanam, gën a yokk say xéewal, ñaanal njaboot yépp it nag kenn ku ci nekk, ndax ndog yi ba mu tàmbalee ba tey kër gi ñëpp ñu ciy sonn, ci joxe ndogu yi, ñii di toggi ndogu, ñii di kenn ku ci nekk ñii joxe suukaru koor, te lépp bëgg lu baax rek la. Kon nag Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Sëñ Modou daal suñu xol sedd na, Yàlla nañ ko fekk na gën a déwén, Yàlla gën a yokk xéwal yi, gën a doole sutura yi. Di sant it sëñ Pape Cheikh mi bu baax, di ko ñaanal suñu borom. Dañuy yëg coonoom bu rëy ci dëkk bi, rawatina ci njabootu sëñ Mor Dia yi, rawatina nag taxawaayam. Ndax man damay faral di wax ni chaque jour dama koy wax ci biir mbooloo, damay wax ni bari na tey jii kaddu yu balay tontu kenn defuma ko man. Barki démb damaa tontu ay kaddu ci kër Baye Modou Gueye, ma jógee fa ku nekk woote téléphone, bada bada lu tax nga wax nangam, lu tax nga wax nangam, la tax ma wax noonu kenn defuma ko man. Man Bada ja kenn defuma ko. Ceetu Baye Saliou mii damaa tontu ay wax, ma xëy nit ñi di ma woo téléphone, bada la nga wax, la nga wax, la ma wax ca bisub sëñ Saliou ba kenn defuma ko. Waaye kan ko def damaa jàpp ne maa ngi ñoom a yam. Man damaa jàpp ne ku xas ko sant ja man nga xas, loolu laa gëm. Damaa jàpp ne ku toroxal ku sant ja man nga toroxal, man loolu laa gëm te loolu laa doxe. Waaye noonu laa gëmee it nag ni ku teral ku sant ja man nga teral, man loolu laa gëm. Te Pape Cheikh mi damaa gis mu sonn, rawatina ci feebaru mu jëndee. Fii la daan jóge fajar jël otoom, fu mu de war a dem mu yóbbu ko, di solu gaasuwaalam, di jënd ay ordonnance am, di def lépp ba mu am tawfeex. Nii maa loo ko waxee nii mu toog, jëf jooju rëy gu mu rëy ci man moo tax maa dem ba ci sëñ Modou Ami Sey ma wax ko, ndax dama ko yëg te xam ne su ko deful woon kenn du ko ci mel. Looloo tax korite googee mu tudd turam wax ko sant ko, ndax ñun ñoo di bëtam ñoo di noppam. Ku def ci kër sëñ Mor Dia lu baax dañ ko koy wax, bu dee safaan it dañ ko koy wax, buñ ca mën buñ ko dindee dindi mënuñu ko dindi, moom may moom lépp nag mu dindil ko boppam. Kon jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la, gën a dolli say xéewal. Boo fi jógee nag sa yeboo nga jéem a ñimeeg fital. Fital moom riir maa bari rek, waaye te dégg tuy jërëyu ko, te dégg tuy ak fital reyu ko. Kon loolu doon kàddu yi sëriñ bi kàddu yaa ngi noonu. Salaamaaleykum.
Bada yaa baax, Bada yaa ñàkk ki ñaan féewale woo yaa boole. Yow jikkoy puso nga yor de, yow jikkoy puso, jikkoy puso nga yor, da ngaa boole waaye xàjjale woo. Yàlla seen ànd bi yàgg. Noo ngi ñaan ci Yàlla ak ngeen baax Cheikh Mor Dia, Cheikh Modou Dia, barke sëñ Cheikh Dia, Yàlla bu ngeen amum ndox, ndax fekke noppi am ne ko man.
Daa amul perte.
Ndax man sama jëy bopp man dong du ma taalibeem Njar, waaye damaa xam man fi ma seen waajur wa teg si Modou Dia. 6 at du benn bis ma dëdd sama ndey, dëdd sama mag, dëdd sama rak, dëdd sama soxna sa juróomi doom. Déw ma kër baabu yóbbante ma seeti ma leen te amul benn mbokk bu jóg kër baabu ñëw seeti ma. Ma ne ñëw ci nag 17 doom. Di yeew di yiwi di sangat di suur di jox lekk di jox naan ku ci wér ñibbi ñu diwaat ñeneen. Ak lii fi jànguma ko, jànguma alxuraan, jànguma arab, jànguma tubaab. Man suñu janjar laa bàyyi laa jàng man. Te man sama wàllu bopp de xawma sama tey, xawma sama suba, waaye yomal xam la waa jar si du bëgg man li ma nekk sama doy na.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Am nañ mbégte bu baax a baax. Ñaan yal nañ fi yàgg indi, yàgg ñu fee fekk. Xam ne suñu xol sedd na guy, ndax yëg-yëg gi da ko jiitu. Ndax yëf moom lu mu rëy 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 rëy, si mu dem sëy day wax ni te ka nga koy defal gisu ko, yëw ko day metti, waaye nag góorgóorlu te ka nga koy defal gis ko moo gën a te lii nag dafa rëy ba noppi ñu am ci ak yëg-yëg ngir yéene ji ko jiitu. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen tawfeex, yokk seeni xéewal ba lépp lu ngeen bëgg a jëf suñu borom may leen wér ak tal ak xéewal ngeen ko mën a defee. Di sant loolu suñu rakk yi yëpp ñoom itam ci taal bi yëpp, ni ko suñu Bada waxee rek, daanaka bu koor bi tàmbalee ba léegi kenn ku ci nekk ñu ngi jëfe. Di jéggulu nag ci toogaay bi ak tàngaay bi, ndax démb lañ àndoon dem yóbbu yëf yi kër sëñ bi, ñu ñëwee fanaanu ma, waaye am na lu ma gis loo xamante ni boo ko gisee moo tax soxna Ami mais moo njëkk ñëw ni ma yaakaar naa ni jataay bi tey bi buñ ko moo def ca mbaar ma fa lay gën a yaatu.
Tuuti na bari nga woon. Non, tëdduma tëdd ma woon. Waaw, dama yàpp waaw.
Ginnaaw bi sëñ Mbay ñëw nga ko nan ko defee fii rek. Booba nag loolu ca gisal ci bii jëf ji ñu yóbbu woon démb ci njukkal lan ci xam nga moom la suñu borom dël ci sëriñ bi mu wàññi ko fii ci jataay bi, moo waral ñu ne nañ ko fi defee fii, loola gën a dolli ko rek. Kon day ñaan Yàlla gën leen a dolli, gën leen a kàttanal, gën leen a xéewal, ndax démb de ban fa jógee am na lu mu ñu woon te fii lañ ko wone. Moom na lanoo dem nag ca mbaar ma, ndax mbaar mi mooy fii, waaye nag comme fii lañ ko wone nañ ko fi defee tey dina mos a egg ca mbaar ma. Waaye ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla taxawu leen, Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen. Di wax ne suñu xol dafa sedd guy. Sëriñ Seex nag suñu diggante ak moom, sëñ Bada wax na ko sànq, ñun dañuy wax ne ki ñu tax ñu di ñu tudd ci jamono mooy Sëñ Moodu. Te it nag mu doy nu lépp nag, waaye moom moo ñu joxoon woon sëñ Seex, moo ne woon ku ma ci ku ci topp sëriñ Seex ba mu gërëm la, da nga xam ne am nga ñaari ngërëm, waaye comme ci xarab nag xarab naa kooku nag bu ma tee lépp joxeñ la foofa rek ngay mën a taxaw. Yaakaar naa ni ci xale yu tuuti yu mujj yi de la ma sëñ Seex joxul tur, waaye man doom moom sa am moo ko jox sax aw tur. Ba ci sëñ Seex mi ma ko tuddee may jël bi ba sëñ bi dama ne ah ginnaaw góor la de sëñ Seex ko moom, da nga dem neewaan nag nga wax ko ko ne ko yow laa koy tuddee, waaye bu ko wax. Bi ma ñëwee néeg bi ñaari bunt la, mu nuyoo jàmmante, mu laaj ma ñëpp, jóg bàyyi ma ci néeg ba dem jooy doxewaat ma ci ginnaaw daal ni ma góor la de, ma ne ko waaw, mu ne koo koy tuddee, ma ne ko yow. Waaw, ba ci Ousmane Diop mii ci gën a tuuti turam sax moom ko jox fii ci Daaru Salaam, ndax sëñ bi moo ñu waxoon ne seen lépp moom la, kon nag moom suñu lépp moom la, te loolu lañ fas yéene dund, loolu tamit nag lañ fas yéene doxee ak njaboot bi. Sëñ Xaala dafa mosoon ne mosoon naa mu wax ni ëllëg yomal xiyaam fasuma dajeeg sëñ Modou Dia rangooñu doomam wadd fekk ci man xàll la jóge, waaye ñun njabootu sëñ Modou gi itam fas ñu yéene suñu diggante ak njabootu sëñ Seex dara naqari ci wala dara xat ci wala loo xamante ni man dajeeg moom ci sëñ loolu ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla Yàlla aar ñu ca loola. Noo ngi koy ñaan bu baax, di ñaan di leen ñaanal seen taxawaay yu rafet yu démb yi ak yu tey, ndax xam na ni dangeen ko jàpp woon noonu la ko jàpp, yëg nañ lépp, gis nañ lépp. Yàlla Yàlla taxawu leen. Suñu rakk yi tamit cër bu ñu joxoon sëñ Seex mu leen jox ko sëriñ bi, moom la ñu jox ko mot sëkk, amul fenn koo xamante ni tey yaa ngi fenn te du ndigal la fa baax. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal njaboot bi ngeen ànd yëpp, Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen te may leen wér bu ànd ak xéewal, ngeen yàgg ko fee indi te yàgg ko fee bàyyi barke suñu jërëjëf.
Amin, amin, amin ja, amin, amin yaa rabbi.
Mori Ndiaye. Mori Ndiaye. Jaay kaay leen.